Ay sëñ Fall aw bu so jax réewu ma li ma defal. Ay sëñ Fall li ma defal, danga maa beral loxo nag. Wax fa dëgg Yàlla, lii bu doon nguur la, ñëpp dañuy taxaw ne sëñ Fall daa beral Maam Ndiaye Savon loxo. Fallou Awa Bousso, xam nga lan laa teg ci sa Kazu Rajab bi? Gënjal teg jeexal. Xam naa ne moom bu ma ñibbee waa banque l'islam am nañ problème, damay vider compte bi. Compte bi moom il faut ma vider ko, dama koy vider. Bu dee su ma vider, sama yaay dootul lekk dootul naan, sama papa du lekk du naan, sama famille du ñu lekk du ñu naan. Waaj leen xiif ak màjjal, waaj leen xiif ak màjjal, ndax damay vider sama compte. Alaaji Fàllu rek a ma ñor. Fàllu Awa Bousso Pendo Guissé tey bu dee rayu ma, nee na ma Maam Ndiaye ñëpp a ngi xotti, Maam Ndiaye xale yëpp a ngi xaabar xaabar yi, waaye maa la jox benn affaire. Nee xale yi, man Pendo Guissé yor naa seeni vidéo yu ñu yoree woon màggal bañ ne balaa ñu naan màggal lañ nekkoon. Maam Ndiaye tax
Fallu dem na ba Makkatal Mukarrama.
Naani naan ko la bay
Ba mu demee ba Makkatal Mukarrama.
Naani naan ko la bay ka Maam Fallu Mu am du am.
mooy borom mu am.
Kazu Rajab ren bi nga foog ne am du am xale yu pendre seen bopp ci Kazu Rajab bi. Ba pare dama kontaan ci Kazu Rajab bi, bëggatuma fi dara, Sénégal rek laa gis nii. Xale yi dañu waaw awa ama sama xarit baa ngi noonu de, barki Seydina yow bés bi doo fi silib caaya nga ci. Sama waa ji maa ngi fi, waaye yaa nga dëbb Sénégal ba mu mboq, yaa ngi lijjanti hôtesse yi di jaabante di dem ak ñëw. Sama waa ji sama bëgg, sama xarit la. Awa ama invité d'honneur mooy dalal gan yi, sama xarit la, dafa maa bëgg ma bëgg ko. Léegi ñu royanteeti na, waaye ngir Yàlla rek Kazu Rajab bi dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi, dama la koo ñaan rek ak mbokk. Dee ree rek ba ñu pare, dee ree rek ba ñu pare. Sama waa ji yow bis bi doo ci silib caaya nga ci. Ma ne ko yaay dalal gan yi, yaay invité gan yi, tubaarkàlla. Daaw defoon nañ ko, daaw féqe déwén. Daaw yaa ngi koy fàttaliku, néeg bu ndaw nga amoon, am benn matelas su ndaw a ndaw, jël gan yi di fa yóbbu. Waaye tey Yàlla teral na la, yaa ngi big néeg, lal bu ne mucc digg Dakar, xale yi ñëw jàllantu def lu leen saf. Sama waa ji kenn da yow.
Moo di borom du am du am. Maam Jarama.
Su ma ñëwee pirig bu ne muut laa lay rëqal sama waa ji, pirig bu ne muut laa lay rëqal, pirig bu ne muut muut laa lay rëqal sama waay. Maa la ko diggoon bi may dem, nga ne ma joyeux anniversaire, ma ne la joxuma la sa anniversaire, waaye fu ma ñëwee blouson ci yow, pirig ci yow, foo ne ku bi tey lañ may génne. Dama aalu fi mu ne lu ne maa ngi koy def. Waaw moomoo sama waajaa ngi noonu, sëñ Fallou rek nga doyloo, yaa nga dëkk ba biir Touba. Sama waaji looy xaar ci challenge bi? Awa ama dafa goo leen challenge bi, na challenge bi daw, challenge bi na daw, ngeen affiché photo Mame Ndiaye Savon, challenge bi daw, ma dugal ko samay compte, daw ma dara. Déggal li te déwén de sëñ Abdou Karim damay ragal bu woote déwén ne Mame Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne Mame Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma Mame Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma ñaata laa la yoon, ma ne ko ñetti yoon, mu ne ma Kazu Rajab bi na dugg biir Touba. Sëñ Abdou Karim lii moom gëma koy, lii moom dama koy xool nii, maa ngi koy gis nii te ñëwagul. Sëñ Abdou Karim damay rawal ragal rek déwén. Mu ne ma kar, ma ne ko ah, mu ne ma Mame Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ko Mame Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma ñaata yoon laa, mu ne ko trois fois, mu ne ma Kazu Rajab bi, ma ne ko ah, mu ne ma na ñibbi si Touba. Waaye Sëriñ Fall rek laa yaakaar, boobaa ma ñaabar ñaabari nag dox ba Touba dikk ànd ak xale yi, tubaarkàlla macha Allah, kër ga pare Touba rek ñun ñëpp dem Kazu Rajab bi dëkk ba yëngu. Sëñ Fall rek laay taw. Leen da xamal naa la ko, sëñ Fall li ma ñaanal lu mu ci dolli Sénégalais yi jug taxaw. Micro 200 000 laa jënd pour Kazu Rajab bi. Naan ma Mame Ndiaye Savon damaa yeewu sama vie yaa ma Mame Ndiaye Savon ñëpp déggaloon Pendo li mu wax lépp da ngeen di gaañ. Naan ma xale yëpp di ñaabar ñaabar yi di jënd yére. Xale mayal nit ñi jàmm, ñëpp dégg nañ ñi yaay Kazu Rajab. Fi mu ne nag am na ñuy commenté naan Mame Ndiaye ko moom maay waayu Sëriñ Fallou. Ku weddi li ma lay wax ak yoon nga ne ko waayu Mame Ndiaye Savon laa dala naan toogel nii lan nga bëgg.
Ñu ngi signalé connexion bi.
Ñu ngi koy signalé, tàppate leen nag tubaarikàlla, xale yi seen xol neexul, il faut ngeen di tàppate. Xol neexul, il faut ngeen di tàppate. Bagage yu ma frët fii bu may ñëw 10 ak 6 ñaata la?
16 colis laay àndaale ñëw. Ñun Serigne Fallou teral nañu. Ñun Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem bàyyi Serigne Abdou Karim du ànd ak borom xol bu ñuul, borom xol bu rafet lay àndal, dalay teral. Serigne Fallou boo ñëwee complexe ci kanamam sa xol rafet dalay teral. Mais Serigne Fallou boo ñëwee jub si ko sa xol ñuul, day jël temps war la sang, war la segg, war la defalaat, wala jël la def la ci boppam balaa mu laa may dara. Man nag damaa ñëw ànd ak Serigne Fallou xol bu laab, mu teral ma ba ma tedd te dara yëngul. Kan mooy dem deux pays Siin jëndi bagage dugal ci conteneur fret bagage nee leen benn nga ñaabar ñaabari waat ñëw biir Dubaay jënd bagage fret bagage yi ba pare yóbbuwaale say colis ba pare war a ñibbiwaat Sénégal génnewaat ay millions, nag yi daanu, gëléem yi daanu, xar yi daanu, bëy yi daanu, lépp daanu. Kuy mere mereel sa bopp. Ñun Fallou aw bu sa jëx réew ma rek lañu yaakaar. Bàyyi Serigne Abdou Karim ndigal ba jub na ba xale yi di ñaabar ñaabari di dem ba Touba. Damaa toog ak Serigne Fallou Mbacke ca xabroom, raay xabru ba ne ko Alaaji Fallou, mu ne ma ne ko damaa bëgg bu xale yi di ñaabar ñaabari dem, ma toog fi ma toog di Kazu Rajab, réew mépp toog di Kazu Rajab. Ku demul Touba, man Mame Ndiaye Savon invité naa, di nga lekk di nga naan, lekk gi bari na, naan gi bari na, foo làmb daj duus. Tubaarkàlla da ngeen di lekk bu suur naan ba màndi. Tiiroo bii laay woote ci Kazu Rajab bi, gënjal jeexal ndax kenn du yéen ñi may woo arrêté leen seen appel, j'ai pas de temps pour wuyu appel. Damay wax ci sama Kazu Rajab bi ndax dama leen di wax xale boo xam ne nekkut Sénégal dërmat Kazu Rajab bi nekk ci dëkk bi, pays bi, dëkk bi di toj. Lii nag Serigne Fallou rek ko mën. Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal mare mbaay Serigne Abdou Karim gënjal laa teg samay mbokk. Bu dee bu ma jeexalee da ngeen di dem di màjjaal, bu yeboo ngeen teg seeni këll te waaj a màjjaal, damay jeexal ci Kazu Rajab bi, lu ma yor dama koy joxe. Waaye Fallou aw bu su kenn du ànd ak moom di jeexal. Laaj leen ma lu tax ba ma koy def mburoog beurre la woon ak chocolat ak café. Année ba ca topp ma am benn nag. Année ba ca toppaat Sëñ Fallou yeew nag yi. Année ba ca toppaat mooy daaw ma dëbb réew mi ba mel ni sul ak bëccëg, ñëpp seetaan nañ ko. Ren ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ci barke Alaaji Fallou Mbàkke, Fallou aw bu sa jëx réew ma, damay dëbbaat réew mi ba mel ni suul ak bëccëg, te wax du am, bal du tàq, fetal du jóg, dig du woote, recherche du am. Non non, xam nga lu tax nee naa leen voix bi Mame Ndiaye nekk daf ko ñeme, ndax voix bi ma nekk voix normale la. Tiituma lu toll ni tarafatal ay ni, ndax voix bi ma nekk dafa normal. Ma chérie, ku nekk ci voix bu normal doo tiit, doo jaaxle. Barke Serigne Fallou Mbacke, bu déwénee Serigne Fallou daf may gën a fulal, ndax Serigne Fallou kenn du ànd ak moom. Bi may ànd ak moom daaw place bu ndaw laa yoroon, ren maa man de fi mu ne Serigne Fallou xam nga lu ma koy ñaan, ñibbeeg jàmm, ñaabar ñaabari jàmm ak salaam. Bu ma demee jaayuma, damay takk samay bagage yëpp tegee nee ba Kazu Rajab ba pare tiro bii. Su ma demee ngeen xam ne luy doy doy doy, damay takk koli yëpp teg nee. Mame Ndiaye Savon dañ fay amoon commande, ma ne la dangay tàllal ba Kazu Rajab bi passé. Jaayuma jaayluwuma, sama yoon nekkul ci njaay bi, dama koy tëj. Incha allahu rabbin ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Damaa bëgg ngeen ñaanal ma gudd fan ak wér gu yaram. Yàlla musul ñu ci cat ak làmmiñ ak musiba ak balaa ak làmmiñ bu ñuul ak bët bu aay. Buñ ci Yàlla dimbalee rek ci kattanu Yàlla ak mbaaxam dañuy yeggali. Ñun ay gaynde lañ, ñun gayndee nekk ci ñun, ñun ragal nekkul ci ñun. Man bu ngeen mënee jàkk sax xam ni bu may wax gayndee nekk ci man. Gis ngeen karaw gi ma def karaw gaynde, ah ma ne ko ah dëkk bi day daal di yëngu. Dama ne
Yéen sénégalais yi, bu leen fàtte, ndax nag Mame Ndiaye Savon moo aye.
déglu leen, Waaw waaw.
Bu ñu naan Mame Ndiaye Savon mooy Mame Ndiaye Savon international. Di leen invité nag lii di si Kazu Rajab bi, mu ngi leen ci invité, bu leen ko fàtte. Yéen sénégalais, yéen ñëpp ko war a soutenir. Yéen ñëpp yéen a war a mën a jàppale Mame Ndiaye Savon ci bésam bi.
Dégg leen Mama Diatta.
Woo na leen yéen ñëpp nag, bu ko kenn tardé.
Ndeysaan ndeysaan yëngu tubaarikàlla, dama kontaan. Mbaa yëg ngeen ni man damaa kontaan jamono ji weeru rajo bii nag. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, sëriñ ñaan ful gudd fan, wér gu yaram, wér ak wér le. Yàlla bàyyi ma fi ma ànd ak ma eggaleeg sama sago ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama baay ñaanal na ma, sama yaay ñaanal na ma, ki ma yar ñaanal na ma. Tubaarikàlla daw ma daali démb, daw ma daali tey, daw ma daali masaaya, ndax tubaarikàlla voie normale laa nekk, tukki normal, teg ko ci normal, norme normal. Tiituma, ragaluma lu toll ni tarafatal ay.
Yaa di sam suso.
Cofeel ci sëñ Fallou dafa ëpp. Non, dama bëgg Sëriñ Fallou Mbàkke. Bu dee lii may wax du dëgg ci man, Yàlla bu ma fekkee déwén. Dama bëgg Sëriñ Fallou. Man sëñ Fallou rek dama bëgguma bii seetal ma bu am rigueur. Non non, barki Seydina Muhammad, dama bëgg Sëriñ Fallou. Non, sëñ Fallou bëgg naa ko. Defal yaay fay mbaay bii la, bii boobu laa bëgg. Dama bëgg sëñ Fallou.
Yaa di sam su soodaan Fallu yaa dinga leen neex way wi.
Waaw, bàyyi woy bi mu dem.
Am na Seen yaa di sam su soodaan
Waay fii la. Dangaa demal yóbbuwaat ko.
Fallu yaa di sam su soodaan.
Fallou yàgg nga daan, ñoo ngi di soodaan, ñoo ngi lay siyaare. Yére bi ku ci bëgg dangay woo Kumba Ja rek, takkuma si cee sama ween yëpp a ngi ci biti. Ku ci bëgg dangay woo Kumba Ja, 10 000 rek lay jar. Sëñ Fallou ndeysaan, ma ne ko tubaarikàlla masàllaa, ay wax amatul. Kontaan naa, ànd naa ak mbégte. Ni ma kontaanee, Yàlla na ma Yàlla may gudd fan, mais sama kontaan bi dafa ëpp. Ma ne ko sama kontaan bi ma kontaan ëpp na ba ci kanamu Yàlla. Kii ku ko yaakaar ëllëg. Way boobu yowee way bi ñu wa bi ñuy challenge, kan moo ko way, nu mu tudd? Bi ñuy challenge bii, way bi kan moo xam ma jàpp ko? Mooy Fallou dem na ba makkaram xaw ma lan.
Ah, ñoom Ale Mbuub.
Ale Mbuub mu sëñ Fallou, bind ma Ale Mbuub sëñ Fallou, bind ma Ale Mbuub sëñ Fallou. Dama kontaan Kazu Rajab bii, Yàlla na ma Yàlla may gudd fan ci Kazu Rajab. Ni ma kontaanee mën naa dugg ci avion yi sax daanu. Barke Seydina Mouhamed, ndax kontaan dama bëgg. Calculeel mu calculer ne ma 1 million ak lu teg. May bërëmu ci hôtel bi, jooy ba dagg, jooy ba dagg, yuuxu leen, xas leen ba ñu ràpp waa hôtel bi ba pare fay leen. Xolal ndeysaan, bu ma wàccee dañuy xool ndax mer naa, naan xaay hello hello, di ma xool ndax mer nañ. Tey ma wàcce naan leen hello, meruma, fay naa ko ba pare. Ndeysaan ndeysaan, ndax moo tax Yàlla ak Alaaji Fall rek la ñu yaakaar. Lu amit dañ koy teg ci kawam, dañ ñëwaat léegi. Ñun sëñ Fall rek lañu yaakaar. Xam nga ni hôtel boo tëdd Siin bi ma demoon 20 jours yi ñu tëdd, ñaari néeg yi, ñaari néeg yi ñu jël fay ko 1 million la. Barki Nabil Moustapha, 1 million laa fay 20 jours yi, 1 million laa fay. Ñëwaat fii war fee def 6 jours, ñu fayeeku ma 1 million ak lu teg. Ma calculer xaas, mu jox ma 60 000. Ma ne ko jox ma caab bi ma dem tëddi, damaa sonn. Ndekete 60 000 104 000 la, journée 104 000. Démb ñu ñëw mu ne ñu fayal journée 104 000. Ma ne ko waxoo ma journée 104 000. Mu ne ma génne sa rosi, ma génne sama rosi, mu génne rosi, ñaar yëpp nduroo. Ma ne ko man mii maay fenkat bi, man maay fenkat bi. Calculer xaas bi fay ko. Yàlla baax na. Teewul jënd nañ suñu bagage ba suñu xaalis des. Loo gis ci àdduna rek dafa am lu muy fànk. Dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi. Mais xam nga ni hôtel 6 jours nga fay 1 million ak lu teg metti na. Barki Serigne Fallou Mbacké. Mais nag dañu ci génn, ndax li ma leen di wax chaque jour rek, xol bu rafet mën na lu ne. Xol bu jekk, xol bu rafet, xol bu ñu tagal, xol bu ñu maquillé ba mu set, mu jekk normal, mën na lu ne ci àddina. 1 million boobu dama koy jotaat ci benn fan, xaaju journée laa koy jot. Barki Seydina Mouhamed, xaaju journée laa koy jot. Ndaxte bi ma nee 1 million, damaa xool sama wéer fekk ci 1 million ak lu teg yoo xam ne ñiy jaay diw ñoo ko ciy dugal. Ma fay ko, ma génn xaas bi fay ko sur le sang. Barki Serigne Fallou Mbacké. Kon dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonente bi. Moo tax ma ne leen Yàlla buy defar day mel ni kuy yàq. Man Yàlla noonu la may defal. Gis nga dëkk bu ma njëkk a dem, problème laa fay njëkk a am. Problème bi xam nga la bu ma amul problème mu hôtel, damay tumu ranke un jour, tumu ranke. Li ma sama yaay naan ma demal di nga jeng waaye doo daanu. Dëkk bu ma dem benn journée bi damay sonn, mais journée yi si des yëpp bànneex lay doon ci man. Bi may doog a dugg siin dama sonnoon. Ñi ma àndal ñu dem hôtel bu ñu dem ñu ne duñ ñu jël parce que réservé wuñu. Ñu sonn, xiif, jaaxle. Ñu ñëw taxaw ci buntu hôtel bi rek, benn xale bu góor gis ñu, mu ne lan la? Ñu ne ko ñun de dañoo ñëw di wër hôtel, hôtel bu ñu dugg ñu ne réservé wuñu. Xale bu góor bi taxaw fi mu taxaw ne ñaata ngeen yor Wave? Yor ngeen 200 000. Ma ne ko waaw, man sama Wave day am xaalis. Ma envoyé ko 200 000 ci saasi. Xale bu góor bi réservé ñu ci saasi, ñu dugg rek wane réservation, ñu jox ñu nekk. Sama naqar dëdduma.
Ma dem war a lekk, ñu dem ci restaurant yi lekk, li ñuy togg neexuñu ma. Ma dem jënd sama gaz bu ndaw, jënd samay marmite, jënd samay bool, commencé togg ay tufe, ay mbaxal, ay sombi, ay ginaar, ay macaroni. Sama naqar dëdduma. May dem jël bagage yëpp denc ko GP bi. GP bi teel ma bagage am ci waañam, heure bu ma demee togg. Kon dama ne borom yaay ju baax boo ko yéenee fane day reer ba naan. Mu jóge, xam nga nan la ñuy def? Damay togg tufe. Suñu toggee tufe, jënd yàpp bu bari, kilo liibar, togg tufe, dañuy lekk. Suñu tëddaatee ba xaaju guddi Sénégal bu ñuy toll seen 2 heures, ñu jug tàngalaat lekk ba suur, togg sumbi, teg ca boisson, dagg fruit, toog di jaaxaan. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, bi ma fay jóge, li ma maye ci ndugg kenn xamul nu mu toll. Xabbaan bi ma ko joxee ne ko demal jënd ceeb ñu togg soom, mu dem jënd saaku ceeb. Saaku ceeb la ma xabbaan indil, saaku ceeb, saaku ceeb la ma xabbaan indil. Ma jël saaku ceeb ba teg ca waañ way togg. Saaku ceeb ba ba ñuy ñibbi togguñu ci sax lu mat 2 kilo. Ma jël ko maye, jël noqas ya maye, jël lépp maye, dara topp ma Sénégal. Man dëkk bu ma dem damay bokk. Bu may ñëw nag damay sonn, ndax sama yaay ma ko ñaanal ne ma di nga jéng waaye doo daanu. Réew moo dem dangay toog. Dubaay gi ma nekk damay lekk ba séddale ñamu mbaam. Restaurant bu ma dugg nit ñi kontaan, restaurant bu ma dugg nit ñi bëgg. Danga may man naa ñëw toog rek nga accueillir ma, servi ma. Ma ñëwee Dubaay, restaurant afghan yeeg yépp, su ma ñëwee dañ may accueillir, teg ma ma toog, ñu jox ma lu ne ma lekk ba suur. Su may dem, su ma joxee sama xaas ba ñu war ma wecc, bu weccat bi nekkee 20 000 wala 30 000, bu lu mu mënti doon. Xam nga seen billet dafa mag, ndax daa am billet 110 000, am billet 100 000, am 100 bi 20 000, am 40 000, am billet yépp. Su ma la joxee lekk bi bu nekkee 30 000, lu mu des yow yaa ko moom, lu mu des yow yaa ko moom. Loolu kay moom Yàlla moom man la ko jagleel. Baax ak gën ak riis, baax baax alalu Yàlla la. Ku baaxul sonn nga. Ku dem ci dëkk te baaxoo, tuddal Yàlla sunu borom te nga xam ne nag yow am nga loo def Yàlla sunu borom. Baax rek am solo. Ku baaxul perte nga. Na ñépp baax. Soo toogee fi nga toog sa dëkk di joxe lekk, di joxe naan, foo dem doo sonn. Di maye foo dem doo sonn. Di joxe foo dem doo sonn. Waaye gis nga boo dekkee ci dëkk tekki woo fa dara, xamal ni loolu Yàlla la. Waaye nga nekk ci dëkk tekki fa dara te joxe woo fa dara, nga am dara te maye woo fa dara, tiit, doo joxe, doo maye, doo saraxe, iñaan nga, bon nga, yéene woo kenn jàmm. Barke Seydina Muhammad, dëkk boo dem sonn. Man Maam Ndiaye Savon, Dubaay gi sax damay tiit tudd Yàlla, ñépp a ma bëgg. Lii Yàllaa ko man. Xoolal kii tëdd, xoolal kii tëdd, sama xarit la, fii laa ko xamee Dubaay.
Sama aaw bi la.
Mooy gàddu bagage yi, mooy dem di ma jàppale te Yàlla rekk tax.
Sama aaw.
Loo ko jox soxlawu ko, boo ko joxoon ay milliards bëggu ko. Gambien bi man moom rek lay topp. Dubaay bu ma ñëwee, sénégalais yeeg ñëpp a may topp. Ma ne leen man Gambien bi rek, man Gambien bi maa ngi moom ba àjjana. Barki Seydina Muhammad, Kazu Rajab bi nag damaa bëggoon mu ñëw, dama ko bëggoon daggal billet mu ñëw, mais billet yi dafa cher. Mais su ma ñëwaatee Dubaay, bu may ñibbi si maag moom ay ànd, dama koy daggal billet mu ñëw sama kër. Bu ñu paree ànd man ak moom, ma taal sama oto ñu demaat Gàmbi. Bu ñu demee Gàmbi, ndax jaral na ma ko, nit ku baax la. Man ku mën a nekk ak man rek nit ku baax nga, ndax damaa réew, damay yuuxuwaate. Damay énervé, damay mel. Maa ngi koy wax waa Louga, Thiès, Pekes, Pinkentoun, ja fële. Ah, maa ngi koy wax waa Pout.
Ak Ngaay Ngaay ca dëkk.
Ngaay Mbexe, Mbuur. Maa ngi koy yëgle dëkk bépp. Dëkk bu ma waxul rek da ngeen may ba.
Waa Ndar, waa Saint-Louis, Ndar.
Saint-Louis, Ndar. Dëkk Macky Sall fan la? Fatick.
Fatick la.
Mboro, Tiwaawan, Touba, Bakel, Fuuta.
Waa Parcelles moom kenn du leen tudd.
Nioro. Parcelles rek laa ko yëgalu. Nioro.
Kajoor.
Kajoor, Khombole, Kayaar, Wakaam.
Moom mi ngi mel ni kuy tàgge moom.
Maa ngi koy wax waa Colobane.
Waar sàcc yooyu.
Maa ngi koy wax waa Fora. Ah ja, maa ngi koy wax gàmma gën ginnaaw raay. Waa Technopole.
Technopole, Technopole ci Pikine la bokk.
Caaroy.
Technopole ci
Géejawaay. Ah, maa ngi koy yëgal bandi yëpp ak dawalkatu sareet yi. Maa ngi koy yëgal waa Tus. Maa ngi koy yëgal waa Serekunda, Brikama, Castor Route, Casamance, route de Boune, Boune, Yëmbal, Caaroy, Kër Massar, Sacré-Cœur 1, Sacré-Cœur 2, Ouest Foire,
Brufut.
Ouest Foire, Nord Foire,
Dakar Plateau.
Dakar Plateau.
Ay fu dimbali ñu.
Xanaa moom ñi ma àndal ñoo gën a immature. Ah, Géejawaay, Géejawaay fan. Maa ngi koy wax waa syndicat, di ko wax waa stade ba ak mbalit ma ak buujumaan yi, buujumaan syndicat yi, waa syndicat maa ngi leen koy yëgal. Ak kan moo des?
Gambia, waa Banjul.
Banjul, Bu Fuut.
Brufut. Tonteebul.
Tontieba. Maa ngi koy wax dëkk Yaxara. Maa ngi ciy woo Yaxara mu Gàmbi, ah, ak Faatu, maam Faatu ak Yaxara Gàmbi. Bakaw, waa Bakaw, Yaxara Gàmbi, waa Bakaw, Bakaw Yaxara maa ngi la koy yëgal, Bakaw mu Yaxara ba Bambay. Ak kan, ak kan? Ay waay, kan laa ko yëgaloon? Du ngeen ma liiral ñi ma ko yëgaloon ñi des. Maa ngi koy wax ne dellaɓe kii salminina, salminima Fouta, salminima Leraɓe, salminima Louga, salminima Pinkentun, nedda ko bandum ku des. Maa ngi koy yëgal waa yombal xiyaam. Maa ngi koy yëgal waa yombal xiyaam. Annama rabbuka. Sama pexe jeex na. Yëgle naa ba yëgle waa yombal xiyaam. Am na lu ñu bind nii.
Kii yoon ma waa Caaka Njaay ñu ñëw.
Maa ngi koy wax waa Caaka Njaay, Malika. Maa ngi koy wax waa prison Rebeuss. Maa ngi koy yëgal waa prison yi, di ñaan maître Macky Sall mu bàyyil ma waa prison yëpp ñu ñëw, suñu paree ñu delluwaat. Liberté, liberté provisoire, liberté provisoire. Maa ngi ñëw nag dem ci diaspora bi, di ko yëgal waa Kim Maam Ndiaye Savon, di ko wax waa Espagne, waa Italie, waa France, waa États-Unis, waa Allemagne, waa Italie. Ñan ñoo des nag pays loolu rek la. Di ko wax waa Pologne ak waa Mologne. Ah, Di ko wax waa Amérique, Canada, Nicaragua, Nicaragua maa ngi leen koy wax.
America. England. England.
Di ko yëgal oto mbalit bi nekk sunu koñ. Waa oto mbalit bi maa ngi leen koy yëgal, ndax ñoom man rek la ñuy bëgg di ma seetaan. Ñooy taal foofu kii ni ñu koy waxatee bant yi.
France.
Wax naa ko waa France.
Waa England.
England, waa Maroc.
Norway.
Wee.
Norway.
Norway. Maa ngi koy yëgal nag spécial waa oto mbalit bi nekk Tablata marché Zinc. Ñoom man rek la ñuy topp, dañuy tuur mbalit sax di ma topp.
Germany.
Maa ngi koy yëgal waa Jàmmani. Ay waay, dëkk bu ma tuddul rek da ma koo fàtte. Maa ngi koy yëgal waa Kaolack, di ko yëgal waa Baay Ñas. Maa ngi koy yëgal waa Koungheul, Jàmm gën. Maa ngi koy yëgal ñoom ñëpp ak kan? Mbaaw, Tëngéej, jàmm gën, Sitta. Maa ngi koy yëgal mbër yi. Léegi mbër yee ma dese, xaama lim mbër yi. Maa ngi koy wax Sitta, di ko wax Balla Gaye, Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé, Yékini, Bombardier. Bombardier rek mu fay. Baax na. Xam nga lan moo gën a métti Sénégal? Dofu
The Bluetooth device is ready to pair.
Dofu 4000 lañ ma war a faj. Dañuy bàyyi ba mu yegg ay millions ñu doon ma faj. Xam nga ni Kazu Rajab rek dem jënd ji lii. Lii man rek maa ko mën nag. Kazu Rajab rek laa xewle dem jënd ji lii nag. Tubaarikàlla maasàllaa. Wax leen ma ko des. Maa ngi koy yëgal yaawu jaal. Maa ngi koy yëgal Tarka Afia. Di ko yëgal Moussa Ndiaye mu Afia. Di ko yëgal Malick Ndiaye bu Afia. Di ko yëgal waa koñu Afia yépp. Kan moo des? Ay waay ko des. Bu Siteu. Maa ngi koy yëgal borom sareet yi. Di ko yëgal waa Curiba. Di ko yëgal waa Laliya. Ñoom Ahmed Diop. Di ko yëgal ñoom Bas. Di ko yëgal réew mépp. Kan moo ma dese? Duma ko yëgal Modou Lo moom, duma ko yëgal. Xanaa ma yëgal Papis. Papis mu bëgg naa ko. Modou Lo yëgaluma la, waaye yëgal naa Papis. Papis sama xarit bi, moom rek laa bëgg. Papis mu Modou Lo de yëgal naa ko, waaye Modou Lo yëgaluma ko. Damay ragal mu ñëw ci Kazu Rajab bi dóor ñëpp bañ tëdd. Comme moom Yàlla da ko fay teg rek muy ñeddi waa Pikine di des. Damay ragal nga ñëw fekk kiy jàng Kazu Rajab bi nga yenu ba biir weex dóor ci suuf tel micro bi di jàng. Modou Lo, Modou Lo, Yàlla la sunu àq dal. Modou Lo day nañ laa ko yëgal Modou Lo, ma ne ko dama koy ragal a wax mu ñëw dugg ci baas bi gis kiy jàng doo yëkkati ba biir weex dóor ci suuf jël micro bay jàng. Te bu ko defee waa Pikine dañuy fi tax, il faut ñu fi tax, ku fi taxuwul mu rëq la. Mbëri kenn mënulu ko ci dara. Xanaa ma wax ko Papis rek, sama xarit bi. Papis de laa koy wax, Papis moom bëgg naa ko, je l'aime fort. Ah, Buri Bàccili séeri Balla Gaye, yëgal naa ko Buri Bàccili. Pape Diouf, Pape Diouf séeri Nene Baas. Waaye yéen Pape Diouf séeri Bébé Bass yëgal naa ko. Waaye yow kii nii nu mu tuddati? Ketchup. Ketchup sama xarit bi damaa réer numéro. Dinaa woo Adamo mu jox ma numéro Ketchup. Ketchup sama waa ji, yëgal naa la Kazu Rajab bi. Ku ma dese nag daa mel ni yëgal, maa ngi koy yëgal waa marché Zinc, waa territoire, waa marché ambulant. Maa ngi koy yëgal jaaykatu bool yi, jaaykatu kopp yi, jaaykatu maquillage yi, jaaykatu kepp yi, jaaykatu tap yi, jaaykatu chaise yi. Maa ngi koy yëgal waa marché Zinc yépp. Centre commercial Khadija, centre commercial Alaaji Moodu Fall. Ak kan?
Fan nga koy defee?
Pikine marché Zinc laa koy defee, Tabla Thiam à face centre commercial Khadija. Soo ñëwee Pikine boo jarul laajte, da ngay jël oto Pikine ne ko Pikine tali bu mag Tabla Thiam. Boo ñëwee ba Tabla Thiam nga ne ko commercial Pikine, boo jarul laajte, da ngay jël oto Pikine ne ko Pikine tali bu mag Tabla Thiam. Boo ñëwee ba Tabla Thiam nga ne ko centre commercial Pikine, boo jarul laajte, da ngay jël oto Pikine ne ko Pikine tali bu mag Tabla Thiam. Boo ñëwee ba Tabla Thiam nga ne ko centre commercial. Di ko yëgal yaay fu, di ko yëgal raay, di ko yëgal raay ma Ami Njaay ngay yaay fu laa def invité d'honneur. Yaayu fu laa def invité d'honneur ak papa fu ak raay ma.
Non, lii Yàlla bu mu jeex Kazu Rajab bii. Barke se barke se barke se wuuy. Non, lii Yàlla bu mu jeex Kazu Rajab bii. Barke barke se wuuy. Non, lii Yàlla bu mu jeex Kazu Rajab bii. Barke se. Direct bi moo des, direct bi moo daggoon. Di ko yëgal soxuloo stress, sama xulloowaale. Maa ngi ko yëgal soxuloo stress, sama xulloowaale. Di ko wax awas kikis, di ko wax ku baax ci réew mi rek, maa ngi la koy yëgal. Kan moo ma dese? Ay man, kan moo ma dese ci réew mi? Kan moo ma ko dese? Ku ma yëgalut, tubaarikàlla masàllaa, kan moo ma dese? Ay man, kan moo ma dese? Wax fa dëgg Yàlla, Kazu Rajab bi dafa war a ala daw mi. Yow waykat bu bees bi nekk Sénégal, dama laa bàyyi rek ngay way, waaye nee naa la bu ma nee der dëkk bi day daal di yëngu. Dama mën a way. Bibis, nee nga danga mën a woy, su ma woyee. Maa ngay dagg direct ba nag ba suba jàmm ak salaam. Kontaan naa. Ñu dagg direct bi rek ba suba. Ma ne ko nu dagg direct bi rek ba suba jàmm ak salaam. Lu neex du doy. Ma ne ko lu neex du doy.
Arrière wala di tiit Sëñ Fallu rek jàmm.
Kooka la.
Jàmm si yow, Yàlla na Yàlla def jàmm. Maa ngi dëkk Kaolack, maa ngi am tudd Fallou Diouf.
Kontaan naa nag bu baax a baax a baax ci direct bi, bég naa.
Na nga def am jaay seen ci jàmm ci loolu.
Kooka la.
Jaar naa la. Ça va, bëgg naa la Yàlla tax Sëñ Fallu dëkk man Sëñ Fallu Diouf dëkk Kaolack. Di la bëgg di wax sa Kazu Rajab bi, yaa Yàlla def ci jàmm, xéewal sutura Sëñ Fallu Mbàkke doo ànd ak moom dal di.
Ay waay, amin waay, amin. Kontaan naa, kontaan naa bu baax a baax a baax a baax, kontaan naa. Maa ngi ñëw dagg direct bi nag, sonn naa, ambiance naa, kaf naa, foo naa, reetaan naa, ambiance naa trop, kontaan naa franchement di parler, parce que nee naa la Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ambiance bu baree Maam Ndiaye la, reetaan bi bu baree Maam Ndiaye la, focus bi bu baree Maam Ndiaye la, waaye nee naa la tooñ bi bu baree Maam Ndiaye la, kokkale bi bu baree Maam Ndiaye la, ndax Maam Ndiaye dafa sikk, tubaarkàlla maasàllaa, moo raw taat bi tàq, kenn mënu koo solo tubay. Waaye nee naa leen damaa baax ba xam ni man damaa baax, moo tax tubaarikàlla maasàllaa dara safuma te dara ñoruma, nit mënuma déstabiliser fii ci réew mi, ndax nee naa la sama empreinte yi fexe naa ba marqué ko fi, te nee naa fi saraax dootuma fi génn. Tubaarikàlla maasàllaa, nee naa la guddi guddi Sénégal, guddi guddi Sénégal, Maam Ndiaye Savon international. Kontaan naa bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax je t'aime fort, I love you, I don't me. Di leen wax maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen wax Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Nee naa leen nii ngeen ko toogee, waa Kàngo yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, nii ngeen toogee di ko seetaan nii, bu déwénee it Yàlla na leen war, bu déwénee it Yàlla ngeen ko seetaan. Greffage bi ma dëppoo nag 5 boules yi lañ lay jaay, 5 boules yi laa def nii, moom lañ lay jaay 60 000 ak frontalam. Gis ngeen mu fees dell, nga ñaw ko, gis ngeen ni mu feesee, moom laa ñaw nii dëppoo ko. Fii lañ ma ko ñawalee fii ci Dubaay, ma dëppoo ko. Gis ngeen frontal bu normal, frontal bu douce, gis ngeen peñewu ma ko, customisé wu ma ko, te maa ngi ko dëppoo mu rafet. Gis nga day fees dell. Xaar leen ma dindi ko, wan leen ko mu gën a alaa daw mi. Gis ngeen greffage fii laa ñawee nag man sama bos, ñoom dañoo mën a ñaw greffage. Gis ngeen fees na dell, gis ngeen du am benn espace. 5 boules lañ lay jaay 60 000.